أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. Bokki daara ji, seen mbokku taalibe Daoud Camara moo leen di nuyu, di leen ziar, waaye di leen tàggu fii incha allah ba déwén ak jàmm ci suratul Xaari'a incha allah. Ñu ngi nuyu bokki daaira Mutahabina Fillah, bokki daaira Muxtafin Medina Fass, bokki daaira wala groupe xadra Maam Malik ñoom daam, nuyu daaray Maam Maodo, nuyu daairatul Muxtafin bi atharil abai wal ajdad yi nekk ci réew mi ak biti réew mi yëpp, nuyu bokki groupe dox mbokk samay doomi nday, groupe xam sa diine lu war la, groupe keppaaru Maam Cheikh Ahmad Tijani, groupe soppey bal xaw mi, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Waaye groupe muxlisin wal muxlisaat daaira boobu tamit ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Tey wax rek incha allahu rabbi, xam naa dañuy taxawandi fii ci tafsir bi tey ci dimanche ji di 2 mai 2021 ba déwén ak jàmm incha allah. Ñu barkeelu kon ci saar wi rek, ci commencement saar wi incha allah, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Suratul Qaari'a noonu la tur wi wàcci waale alqaari'atu. Waaw, waxoon naa ko ci sama kii be passé, mooy yëngu-yëngu bu tara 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 tara, dégg. Waaw, moom boobu tur lañ ci xam. Moo tax baatu qaari'a ñëw na ñaari yoon, benn bi ci suratu alxaqa, benn bi ci suratu Raad. Moom ngay jàng ci alxaqa: kazabat samuud wa aadun bil qaari'a wala yazaalu allazina kafaru tusibuhum bima sanawu qaari'a, ca suratu Raad aya 31, dégg nga. Su ko defee nag muy saar woo xam ne mi ngi jàngale lu am importance, muy ngëneel lu am importance, mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana def ku mu gisul daan la seet, bu toogee 3 fan gisul la dana laajte. Su ko defee suñ kiiwee mu seeti la, su la gisee dala la visite ji, boo feebaree mu seeti la, moom daanaka def. Te loolu doon mënees na koo jàngee ci ngëneelu saar wi. Étape bi tax mu wàcc moom saar wi ci dëppoo lu amul benn xilaaf, dégg nga, mooy ñu ngi ko wàccee ca Màkkatul Mukarrama. Soo jógee Iqra mooy première saar bi njëkk a wàcc ci suuf, fanweerelu saar bi ci topp mooy sootul Xaari'a bi, dégg nga, booy compter benn ba fanweer, fanweerelu saar jóge ci asamaan wàcc ci suuf buy la. Nombre aaya yi tamit 8 la ci kontek waa Saam ak Basra, 10 aaya la ci konte waa Madina ak waa Màkka. Fukk boo kon xoolee nombre aaya yi 8 la, dégg nga, maa ngi jégalu ci baamuwaat bi, 8 la ci konte waa Saam ak Basra, 10 la ci konte waa Madina ak waa Màkka, 10 la ak benn ci konte waa ahlu Kuufa. Aaya yi noonu, dégg, ñetti aaya lañ ci wuute, muy alqaaria al ula yu jëkke waa Kuufa dañ koy konte, waaye waa ñi ci des konte wuñ ko. Saqulat mawazinahu ak xafat mawazinahu, Basra ak waa Saam duñ ko konte, ñi ci des dañ koy konte. Loolu moo indi jafe-jafe boobu. Léegi nag soo ñëwee ci mexwaru saar bi, muy ak saar bi, lan lay leeral? Bisu penc lay leeral, ci pay yi nga xam ne nii dana ca am. Mu séddale nit ñi nag, ñi texe ak ñi alku. Ñi nga xam ne nii dañoo texe, ñooñu duñ am tiitaange boobu. Tiitaange bii ngay gis ba mel ni ay lëppaal bag yooyu, dégg nga, yooyu nag mooy ñi nga xam ne nii duñu texe. Muy wane ne ñooñu ñi nga xam ne nii duñu texe, seen balance buñ ko seetee day woyof tooy, waaye ñay texe seen balance day diis. Moo tax ngay dégg saqulat ji, dégg. Soo ñëwee ci munasaba bi ci xaariya ak mexwar bi, nga xool gis ni Yàllaa ngi leeral ci saar yu mujjug ñi ragal Yàlla ne ñoom seen balance day diis gann, waaye mujjug ñi nga xam ne nii ñoom ay yéeféer lañu, Yàlla ci Yàlla muccal, ñoom seen ñooñu Yàlla du leen nangul lenn jëf lu mu def la rëy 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 du ko dëkk nangu, dégg. Moo tax kon ñi nga xam ne daal ñooy ahlu taqwa wa amalu saalih, ñooñu nag ñoom Yàlla da leen di diisalal seeni bagage, parce que ñoo nekkoon ci li Yàlla nekkoon. Soo ñëwee ci ubbiti saar wi, dégg nga, muy Xaari'a bi, da ngay gis ne suratu Xaari'a mi ngi ubbee bisu penc ak taruk tiitaange ga, dégg nga, ak lan mbirum bàmmeel, dégg nga, ak gravité yi ci nekk yi nga xam ne nii mooy dal ki nga xam ne nii lànk naa topp Yàlla. Moo tax Mu mel ni ku laaj bi laaju anamu yéemu, anamu yéemu ak rëyaayu bis ba. Mal qaari'atu, so ko mal qaari'atu ci tàkkit boobu feddliwaat ko, wa ma adraka mal qaari'a. Kon Yàllaa ngi wane danger, danger bisu penc, dégg nga. Léegi nag suñu ñëwee ci diggante ubbite saar wi di alqaaria ak tëjug saar wi di alqaaria. Ubbite saar wi Yàllaa ngi ciy wane bisu penc ni mu ragloo ak ni mu tiisloo ak ni mu diisee, dégg nga, ba nit ñi mel ni ay lëppaalëpp muy yéeféer yooyu. Bi muy tëj saar wi nag di alqaaria, mu ne naarun xaamiya. Kon mi ngi lay wan diisaayu bés ba ak ragluwaayu bés ba, naarun xaamiya. Yàlla ñu ci Yàlla muccal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon fi ñuy daanelee mbokk yi ba ëllëg déwén ak jàmm incha Allah, mooy diggante lien bi saar wi am ak saar wa ko jiitu di sóoratu Aadiyat. Boo xoolee saar wi mi ngi di alqaariatu, du ñëwee wane mbiri bi si penc ak tiit geeg ragallu gi ci nekk. Yàlla nag mel ni fële dala fay jox éclaircissement yi: afala yaalamu iza buxsira ma fil xubuur, mooy dekkil ga, wa xusila ma fi sudur, inna rabbahum bihim yawma izin la xabir. Te ñëpp a koy nangu. Kon nag alxaariatu mal qaari'a wa ma adraka mal qaari'a. Sadaqa allahu mawlana al azim wa ballaxa rasul nabi Mustafa al karim. Bépp juumte bu ñu def ci tafsir bi, ngeen jéggal ñu ko. Ñu ngi jéggalu bokki daayira Muxtafin Medina Fass Mbao bi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñoom depuis seen président, seen président Demba Ndiaye, waaye groupe mu daaray maam keppaar maam Cheikh Ahmad Tijani Baye Modou, waaye it groupe Mutahabina Fillah ci turu Cheikh Tijani Ndaw, groupe maam Maodo turu Baye Mansour Niang ak Baye Maguette Ndiaye, waaye groupe dox mbokk ci turu Bada Sow ak Marème Sène, waaye groupe ndeysaan Muxlisin wal Muxlisaat ci turu président Mbay ak porte parole ba Soxna Khady, waaye groupe Xadara Mam Malik ci turu président Cheikh Sarr Mama Alima. Ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp ak mboolem groupe yi xam sa diine lu war la, dégg nga, groupe soppe bal xaw mi, groupe daara Mam Maodo, groupe Muxtafin yëpp ñu ngi leen di nuyu, moo xam culturel la, moo xam coordination la, moo xam secteur la.